Saaga, mais warul mun a tax xam nga ñuy yéenalante yenn yi, parce que internet la. Man su ma tafee Kaliphone saaga ko, internet moo tax ma taf ko saaga ko. Bu ñu tasee, respect la ñu seq. Benn yoon la ñu mës a gisee. Man benn yoon laa mës a gisante Kaliphone Sall. Ba muy doon Kaliphone ba léegi, benn yoon laa mës a gisee ak moom, mooy ci soirée Wally Seck bi Dakar Arena. Ñu tasee restaurant Càppo ak Colli, reer xàppi, après mu dem hôtelam tëddi, man ma dem sama hôtel tëddi. Le surlendemain ci jour bi, gisee nañu aussi ci hôtelu musicien yi. Muy quelqu'un xale, muy ku dal, koo xam ne waxam bariwul. Déjà man li ma jàng ci moom, déjà bi ñu jógee ci hôtel bi di dem ci salle bi rek, ñun ñoo ànd, ñun ñëpp presque defandoo groupe. Mais pour te dire boobu bi ñu yegsee, musiciens yi rek ñoom la ñu njëkk a jox seen badge. Mais moom ma fa nekkoon, barki Cheikhul Khadim, xëccoowul, dafa dem taxawee nële, croiser ay bras di lekk bonbon. Barki Serigne Touba, gars yi ñëw, man duggaguma, waaye gaaw, c'est pas normal fii commencé ba xoolal jour boobu noonu, Thierno Gadiaga, garde corps Wally Seck, mu ngi fa bëggoon a xeex benn fansam en tant que garde corps. Su ma ko fàtte mukk, Thierno Gadiaga. Kali nee na te mais taxaw, dafa taxaw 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 ba xoolal ménagère kii bi woo ko ne ko Kali kaay bi mu ñëw, mu yëkkati entrée jox ko, mu dugg tranquille, débat wu fa, xuloowu fa. Te man li ma gën a neex mooy bi ñu tasee avant soirée Wally Seck bi ñu tasee restaurant Capacoli, daf ma gis rek kott ma, muy un gars propre, ku set, ku voilà, ku am Kaliphone de vraie vie, dafa respecté nit ñi de vraie vie. Fii nag virtuel la, man damay saaga, bu du tax ngeen takkal ma ne kii saaga kat la. Man damay saaga, dañ may saaga, dañ may yaal yaale, dañ may cott cotte, damay cott cotte, dañ may yaal yaale. Ndax réseau bi ku fi nekk bañ ñu saaga la, désactiver say compte dem sa yoon. Fii ku fi ne ñu saaga la ak koo mën a doon nag. Mais kantaa nag pour lan pétition pour tëj ko ci kaso bi, pour lan pétition pour ñu delloo ko Sénégal, loolu moom méchanceté la, c'est une méchanceté gratuite, je suis pas d'accord. Lii nag Kali dina la jàngal nga xam ñi la bëgg ak ñi la bañ. Ndax démb boo xoolee presse internet bi, kenn xolam neexu ci, kenn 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 la xolam neexul, parce que nag ñu bañ ko ñu nangu ko, dafa bokk ci game bi et il fait partie des gens yu ëpp influence ci réseau TikTok Sénégal. Barki Cheikhul Khadim, doo tudd ñetti influenceur te boole woo ko ci. Mu ne lalal, est-ce que doo dem, est-ce que doo dem yéen, est-ce que du dem yéen? Yow Rita, damay téegal sa ndey de. Yow de Rita, barki Serigne Touba Mbacke, bu loon plume balance di nga dégg luy tàkk te du fay. Yéen plume moo la yow bu yeboo xoole bu saa bu ngeen jullee rek de leen ñaanal plume. Man xoolewuma la kii de, xoolewuma la rimus de. Barki Serigne Saliou Mbacke, balance moo tax bëgguma cee wax kenn lu ko naqari. Maa ngi lay seen, yaa ngi dugg ci sama live di dugg di génn 24 heures, di dugg di génn, di dugg di génn. Munu ma laa wax dara, ndax tey lu ma la wax plume dina ko dégg, te bu boobaa du ma neex. Man damaa am sama ngor, damaa am sama ngor, benn ngor boo xam ne man plume xëy na peut-être yéen a ko jàppee faux compte, xamoo leen ko, mais man jàppeewuma ko faux compte. Plume du faux compte ci man. Waaw, mën naa ne Sénégal bi yëpp ba mu daj, kenn moo ci gis, moo ci mës a gis plume, muy sénégalais, muy man. Man mii maa ko gis live and direct, ñu jàkkaarloo nii appel vidéo ak Rimouche. Mais bu dee man rek ba àddunay tukki, faux compte la ñuy doon ci yéen. Plume non sol neex na ma, sonal na ma, mais elle a une cœur en or, bëggul lu ñaaw. Coow li bari na nii, bëgg na ay defalante, bëgg na ay waaw lalal nii, bëgg na ay lalal nale. Xam nga barki démb dafa am loo bind ci sa story bi, Plume blanche. Waaye nga ne Rimous mooy Aysatu, waaye Aysatu mooy ñëpp. Yow loolu nga bind xamoo ko sax, xamoo sax lu tax nga bind loolu. Ne Rimous mooy Aysatu, waaye Aysatu mooy ñëpp. Xam nga loolu dafa garaaw. Xam nga loolu dafa garaaw. Man nag, oui, bonjour. Allez-y. Quoi? Oh oui, mais il y a pas de souci, vous pouvez partir. Est-ce que yaa ngi dégg? Est-ce que ngeen baal ma de, sama daf ma nekk, maa ngi hôpital nii, sama ki ma bokkal chambre mooy kii. Est-ce que yaa ngi dégg? Mënumaa wax lu takk ci Rimous, lu takk ci Plume lu ñaaw. Barke Cheikhul Khadim. Sànq rek bi ma yéegee ci kaw laay bi ñu ma koy wax, cheikh bi mu ngi ma naan lalal wàccal fii ay kii, te dëgg la. Barke Serigne Touba. Danga man bi nga ma nee wàccal ci laa gëj ci live bi, dama lalal, damaa bëgg nga wàcc nga dem focus sa bopp, toppatoo sa yaram comme wéroo, gënal ci li nga nekk. Waxe kilifa waaw la sant, moo tax ma wàcc. Dama bëggoon ñëw toog wétali sama bopp, toog waxtaan, mais bon, voilà, mooy loolu. Mooy loolu. Man maa pousse sama kii ba kii jàll. Bëgguma image yu kenn génn fii. Voilà, c'est bon, ok. Voilà, man sama image mën naa génn, waaye image jàmbur moom, wax dëgg Yàlla, duma ko génne. C'est quoi ça? Barke Cheikhul Khadim ak sama bakkanu yaay, billaahi wallaahi wal kitaabi, koo xamul ni nga koy def rek ni mu la defa tax, te koo xamul ni mu la def rek ni mu la kii moo tax. Bu merci beaucoup Mariama Samuel. Gis nga Plume nit ku baax la, du doomaraam de. Balaa ngay xam doomaraam yi rek ngay, voilà, mooy loolu. Rimouche traité katu kaa la, moom kaa lay traité, day saaga, man damay saaga. Fii moom, fii ñëpp ay saaga sax, saaga moom fii kenn du ko cautionnel moom fii kenn du ko cautionnel kenn. Barke Sëriñ Tuubaa. Cautionné wu ma saaga, jëluma kuy cautionné saaga. Xaw ma taalibe Sëriñ Babacar Sy, xaw ma taalibe kii. Damay nday ba ngay laax di jaay, déggoo ma de, damay teppe ba ngay laax di jaay laa la wax, lu leer laa leen di wax. Bu ngeen ma mokkee wala ngeen manqué ma de respect rek ma tégal.